L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Non, fii amul lu ñu nëbbante. Ban at nga commencé bëri mbapat? Am ñoo xamante ne dañ teel a bëri mbapat.
Man nag dama ñu teel ñu bëri mbapat ci laa bokk. Parce que ñun dañu nekk suñu buntu kër. Djily Mbaye fekkee na ñuy bëri. Lamine Diop bi nekkoon ci foofu yoon ci moo doon jël bopp xar teg ko. Ñuy bëri suñu biir ba xam ne ñun ay champion lañ. Ñu commencé dem si mbapat yi di bëri ji, gars yi di ñu bëgg bu ñu bëri yee ba teew bu ñu ñibbisi dañuy gunge ba suñu kër. Fass, Grand Dakar, Rebeuss, mbapatu Serigne Ndiaye, mbapatu Tëngéej bari. Ba tey xam bari bari mbapat damay romb foofu ñu may wax daaw yaa fi andi woon mbapat. Mbëru Fass yëpp sama gannaaw lañ doon topp. Ah, di maanaam di ñëw di dem mbapat. Di ma topp ndax maa Yoof man li ma fa def ci mbapat kàddu àdduna kenn du ko fa def. Ndax maa bëgg loolu bëri, damaa bëri ba équipe nationale gis ma na ma dama la yóbbu équipe nationale. Suñu waa kër dina fan mooy équipe nationale, ñun xale yi dàq bëri ci Ndakaar lañu tànn, ñu yóbbu Burkina Faso, ñu dem bëri ji. Kon xam nga ku mënul bëri du la yóbbu Burkina Faso, ku mënul bëri du la yóbbu Niger.
Waaw.
Ndax jamono yooyu toll na foo xamante ni ñëpp bëgg dem équipe nationale ndax yéeg avion. Ñëpp a bëgg dem Burkina Faso nekk équipe nationale ndax bëgg yéeg avion. Jamono jooju avion yéeg ko yombul.
Dëgg la.
Borom mi am nañ voyage ba tàyyi Zallo, am nañ voyage yéegi ne bu muy daan Assane Adamou ca Niger, man maa daan lama lama Atanas Assane Ben Moulane Balla Aruna a Burkina Faso.
Dëgg la.
Xam nga ne foofu ba mu tas fédération maa nga ca.
Dëgg la.
Ay ñoom Mampay Chindu ñoo xamante ni ay Moussa Mbirki léegi ñu ngi Espagne, sama grand frère Ndiaga, gars yi si buntu kër la ñu teg ku nekk. Xam nga Fass dafa nekkoon loo xamante ni benn koñ boo xamante bu xosoon di wis wis nii, xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy sangu si taw bi, mais bu wisee fleur yi doomu Mbay Cissé bu taxawee ci buntam root ci teenam, taxaw ci buntu këram ne tey kenn du ma daan. Man ma xëcc suñu gerte tubaab bi nekk sama suñu garab gerte tubaab bi nekk suñu kër, andi ko jàmb ko def ci ne kenn du ma daan. Mbir ki jóge fële, Moussa gars yi jóge fële, ñu def benn tournoi la mu jóg teg bopp xar. Foofu lañ jàngee bëri ci Fass. Léegi nag chaque samedi day teg bopp.
Dëgg la.
Waaw, ñu koy def di ko def noonu, di ko def noonu ba taximaan yi ñoo doon def éclairage bi, ñoo ko doon éclairer, ñoo doon taal seen faar yi ndax da doon wis. Kon bëri ay bañ nekkee xale ba ñu ne 15 ans, 16 ans ñu ngi ci bëri bi. Xam nga.
Man dama déggoon ni Eumeu Sène ub na mbapat.
Waaw.
Mais yow deux, est-ce que ub nga mbapat?
Def naa ci lu nit deful de. Équipe nationale.
Ci mbapat.
Mbapat la ma gisee. Équipe nationale mbapat la ma gisee.
Yow Eumeu Sène, est-ce que bëri ngeen mbapat yéen ñaar?
Eumeu Sène nag am na bis boo xamante ni nag Djily Mbaye sama xarit la doon bëreel. Xam nga jamono ñun Eumeu Sène moo ñu magoon, ñu koy xale lañu woon. Mais dañu amul fit.
Yow Eumeu Sène moo la mag.
Ah laa jamono jooju mag Djily ay boole. Eumeu Sène koy xam nga jamono jooju moo ñu mag. Eumeu Sène jamono jooju ñun ah mais.
Deux dañuy waxtaan rek. Deux, Eumeu Sène mënu laa mag waaye deux bàyyi loolu yow tamit nag.
Non, Eumeu Sène sama xarit la, mais tamit Eumeu Sène xam nga ni tamit mbapat ñun Djily Mbaye xam na dañoo teel a bëri mbapat rek, mais ñun saa jamono jooju ay boole. Jubóo la ma la moo tax ma ne la ay xale lañ. Eumeu Sène daf ñu jàpp maag Djily ci benn guddi daan ñu daan ñu.
Deux ëppoon doole dàq leen bëri.
Non, Eumeu Sène jamono jooju Eumeu mu ngi digg ndëndëm, ñun jamono jooju kenn xamuñu sax presque quoi.
Loolu ban année la? Ban année li ngay wax ni ban année la?
Mooy Eumeu Sène moom bëri Ousa après rek ay 2 ans après.
Waaw, loolu non, Eumeu Sène Ousa loolu ci fin année 2000 yi la.
Début 2000 yi la sax. Eumeu Sène Ousa début 2000 yi la. Loolu ñëpp xam nañ la yow.
Non, boobu xam siiw gu ma noonu man mbapat la mbapat. Eumeu Sène rek moo ñu sonal mag jili si mbapat, mais Abdou Diouf yëpp bëri naa ñu mbapat daan leen, ñu daan ma. Abdou Diouf bëri naa mbapat daan ko, mu daan ma. Rong mbalax mii ngay gis nii, éliminé naa ko drapeau chef de l'État. Yaa ngi dégg la.
Drapeau chef de l'État bëri nga ko.
Maa éliminé Rong mbalax.
Ban année la loolu?
Drapeau chef de l'État, xam nga année yi boo ma ko laajee, école ba Sango ma laay jàngee, da nga di problème fii ci ligne bi.
Non, deux il faut histoire la ñuy wax deux. Yow li nga def ci làmb dafa jot ñu retracé ko, donc ñun il faut nga ñuy situer dans les années.
Mais année yi, est-ce que fekk xam nga ñun tamit dañuy bëri, jàpp ñu année, jàpp ñu dara, dañuy ñëw bëri continuer.
Lan la, 94 wala 96?
Mais xam nga yow mën nga ma jàppale ndax yow xam nga làmb. Jamono jooju may nekk équipe nationale, bëri naa doon mbalax mbay ngay fekkee ne ko ki fekk jiile mbay naa xam naa li mu ci xam, man xaw ma ko ci. Man dama naan bëri rek. Doon ma xool année, doon ma xool jour.
Yow champion Rock Mbalax sax bàyyi na bëri, mais champion yi ñuy bëri ba léegi, kan nga ci jot a bëri mbapat?
Ñiy bëri ba léegi, kan laa ci war a bëri mbapat? Ñi bëri bi am nañ, kan laa ci bëri mbapat? Zos, non, Zos bëri wuñ mbapat. Zos dama ñëwoon parce que mu dëkk ma, bëri wuñ mbapat. Man ñi ma war a bëri ñu bëri tukki nañ. Ñu bëri tukki nañ. Ñu bëri.
Xaadim Njaay mos ngeen bëri mbapat?
Xaadim Njaay mos nañ bëri mbapat, ma jaar ci wet gi, mu may jéem a téye, ma roccee ko dem.
Xaadim Njaay numéro 2 wala 1?
1.
Mooy le boucher.
Le boucher. Ci poxotaan laa jaar.
Ñaata yoon ngeen bëri mbapat?
Ñaari yoon.
Nu mu demee?
Poxotaan te ay xale la ñu quoi, xam ay booy la ñu foofu. Dama jur jaar ci poxotaan bi jaar. Mu takk ak ma daw gaañ ma daan wul. Ma ñëwaat mu jàpp ma ba ci kaw. Xot ma, xot ma, nee na ba daan daf maa xot.
Dala xoj.
Nee na gars yi nag aw kii foo ko bàyyi bu jaar fii, xaw boobu dama fii damay jaar boor bi, di jaar boor bi, di jaar boor bi, di jaar boor bi. Gars yi ne ko kii boo ko seetaanee si fi mu jaaroon lay jaaraat. Léegi ma fay jéem a jaaraat. Mais dama fa doon jéem a jaaraat la Xaadim Njaay daf ma capté. Li ñu naan capté. Dama ñëw rek Xaadim Njaay capté ma. Def ci li mu am yëpp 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 yëpp.
Mu xoj la.
Daay la booy boo bàyyee. Non, jamono jot nag man nar nga ma daanee bloqué ma. Sinon soo ma bloqué wul, sinon man soo ma bloqué wul, damay jaar foo xamante ni tamit danga may jéem a jàpp, doo ma gis. Dama mënee loolu quoi.
Tafa Kanji nee na loolu mbapatu Serigne Ndiaye la woon, loolu nee na mbapatu Serigne Ndiaye la woon.
Tafa Kanji mi fekkee nañ ko mbapatu Serigne Ndiaye. Xam nga tamit, xam nga man du ma waxantu, du may waxantu ci ay bëri nii. Alam daar dégg naa ko toog tere ne daan na ma te mosuma daan. Alam daar. Maa ko daan ngaay mexe. Am nañ combat yoo xamante ni ñii seetaan ñoo xam samay jaar-jaar. Waaye man lépp lu ma jaar rek fàtte naa ko.
Si yow mbapat yooyu noonu moom dégg naa lu rëy nga ci def. Est-ce que Pathé Baldé mos ngeen bëri mbapat?
Pathé Baldé mos nañ bëri mbapat, mu daan jiili may yéem a furli. Pathé Baldé ku mënoon bëri. Pathé Baldé xanaa mu ne mbëri ngi noonu. Ñu ñëw mu daan jiili may jéem a furli. Daw jël tànk bi. Pathé Baldé bu dóor ma mbot, mbot troisième air, ma jóge ci kaw air ba wàccaat. Mu yóotu ma. Ma jaar ci poxtaan yi wër ko ndomb bu jëlee ji ma waat, dooraat ma mbot bi. Ñuy raam di raam di raam bu ne nii dem ba làmb ji jeex bu teex ma. Xam nga ne Pathé, maanaam ñooñu dañ mënoon bëree.
Te dañ la sàcc doole quoi.
Waaw, dañ sàcc doole. Ñooñu li ñu doon bëree gisuma ko mbapat, li ñu doon bëree gisuma ko xale yi léegi di ko bëree. Ndax tey soo ma daanee fii ma
Nga ne expliqué waat ma sa combat ak Pathé Baldé, mayaat ma ko, mayaat ma ko, dama ko bëgg a analyser ci sama xel, sa combat ak Pathé Baldé.
Ma ne ko Pathé dafa daan jiili. Ma ñëw ne damay jël, xam nga jiili mu ko masaan daan ma daan. Ñu ne ñu nekk ay boy. Ma ne ces tànk Pathé, Pathé dóor ma bot, bot la ma dóor, que ni ma roulé ak contre Mala Ndiaye, ni ma roulé contre Mala Ndiaye. Noonu laa roulé. Mu daw kott sama bopp. Di ma jéem a fàqal ma, fàqal ma, ma yokk fàqal bi jaar ci gannaaw. Mu jële, xam nga ñoom bëri tànk rek. Mu jëli ñi ma ak tànk ba. Ma jël tànk bi yokkal ko. Ni ma ko yokkal tànk bi nekk moom, fi ma ko yokkalee day jege beneen tànk bi, mu lonk benn tànk bi. Maanaam foofu toog toog laay dem mën def. Maanaam toog rek ngay mën def, doo mën def dara, parce que fi ma ko doon jéem a jaar, moom mi ngi gis bëri boobu suuf.
Di ma xaar. Xam nga bëri moom, boo bëri dañoo xawoon sàkk dool tuuti. Ñun tam jamono bu ñuy xam ay diin ak yooyu, boo fekk na ñun ñëpp xam ay diin, ñun xamuñu diin. Ñun dañ leen xam ne daw longue distance ñu xamoon, daw ifan 20 tours, 15 tours, mais mbër yi nekkoon yoo xamante ni boobu rek ñoom ñàkk li ci ëpp moom booy diin lañ nekkoon.
Physique.
Mais ku ñun dañ féete woon Dakar. Comme ñun fii lañ féete woon Dakar, kekk la, dafa bëri kekk. Boo duggee Medina, boo duggee Medina rue 15 ngay fël. Wala nga jóg biir 15 dugg biir Fass, jaar noonu fu fay amul suuf.
Est-ce que Fass da ngeen doon bëri seen biir ci dans le temps?
Nag mbalax ju jamono ji may bëri moom, Rock Mbalax mu ngi écurie Medina. Doon ànd ak Bas. Man may ànd ak Zallo Mali Maram Lo. Sama xarit boobu nga xamante ni lu bari moo ko dindi ci man. Topp ko, talmbat ko. Fu talmbatee ma mbalax, fu mu dem ñu dem ñu bëri nga. Nga Zallo tamit li mu def ci làmb bari na, moom laa doon topp. Moo tax dafa doon topp ba mbapat ku koy laal mën nga laal.
Zallo yan mbër la daan mbapat?
Yaay mbapat ñi mu daan mënu ma la ko wax, mënu ma la ko wax. Ay Balla Gaye numéro 2 yëpp bëri na ñoom, ay Tyson yëpp bëri na ñoom, mbapat daan leen. Wallaahi wallaahi.
May laaj ne ma da nga jot a bëri Batika mbapat. Batika yéen a bokkoon écurie wala bëri ngeen?
Mais Batika fan lay mujjee bëri? Man looloo ma jaaxal. Batika dama dégg ma koy wax, man loolu xaw ma fan la. Batika dama dégg ma koy wax, mais xaw ma fan la.
Non, peut-être Wala peut-être dalay tagg, wala day tagg di wax sa mun bëri, man comprendre ma.
Man
Wala da ngeen mës a bëri mu daan la.
Fan lañ mës a bëri? Batika tamit mënul nekk Fass ñuy bëri. Moom ba muy débuté di ànd ak Papa Sow. Ba muy jàng bëri nekk ci tànk ñu foofu tamit di ànd ak gars yi di bëri, di la bàyyi gannaaw gi nga bëri ba son doo si mën def dara mu daan la. Xam nga, mais ba fàttaliku ko ma quoi, fàttaliku ko ma nag, mbapat ma ci fàttaliku bari na, mais boobu moom fàttaliku ma ko.
Ay ñoom Saalum Saalum jot ngaa bëri ak ñoom mbapat?
Saalum Saalum maa ko daan mbapatu Grand Dakar. Gaa kenn mënu ko woon daan mbapat waa Grand Dakar ñu may dégg. Grand Dakar su ma fa duggoon day mel ni El Hadj Diouf bu dugal bii. Mbapat bi su ma dugg, non, day mel ni El Hadj Diouf moo dugal bii. Mbapat bi ni ñuy yuuxoo rek, yuuxu boobu man dama doon def problème sax man, ndax ba mbapatam moo dàqul ci mbapat yi Grand Dakar. Saalum bëri nañ fa lu neex waay. Boobu da doon jàpp sa ngemb, sa devanture ngemb lay téye wëndeel. Gëm naa ñi maa ko fu njëkk laaloo suuf. Saalum Saalum mbapatu Grand Dakar. Dafa téye sama ñaari devanture. Mas jël sama loxo bi xar ko ñaar, nekk ci benn bàyyi benn bee mu ba muy yóotu beneen ngemb li laa jëlaat sama loxo bi jaar ci poqotaan bi de wër ko ndomb, di ko wërale, di ko wërale, di ko wërale, mu makkal ko.
Yow dafa mel ni ñi nga daan ñëpp ci seen poqotaan nga jaar.
Waa poqotaan nag sama yëf la woon.
Mbapat yow kan moo la ci yéemoon ci li nga jot a seetaan mbapat yëpp deux ak li nga jot a bëri mbapat yëpp, ku la ci yéemoon ci mbapat bu njëkk?
Rock Mbalax la.
Rock Mbalax, lu tax?
Ndax la mu doon daane nit doo ko gis sax ci ay dara doon daan boo xamante ni ñun ñëpp day jaaxal, day dem ba kër ga di ko waxtaanee naan Rock Mbalax nan la daane tey, maag jiri di ko xool Rock Mbalax man di ñu naan nii la, ñu naan nee la, ñu naan nii la. Rock Mbalax waaw, yéemoon na ma trop ci mbapat. Rock yéemoon na ma trop trop.
Xeetu bëri yi mu doon bëri moo yéeme.
Waaw, parce que dafa nekkoon équipe nationale, dafa jàngal loolu. Xam nga bëri da nga koy jàng. Mën nga mën bëri nii ba pare dem gréco-romaine, daan gréco-romaine. Soo boole bëri bi ak bëri gréco-romaine da ngay nekk mbër bu garaaw, ñaari technique nga yóbbu. Da ngay bëri simple ba pare dugg ci gréco-romaine. Xam nga.
Dëgg la.
Moo tax Moo ñu ci bëri.
loolu la mu ne woon.
Waaw, moo tax Moustapha Gueye garaaw. Moustapha Gueye day bëri ba li simple di bëri gréco-romaine.
Ok, xam naa li ngay wax bu baax a baax. Te Rock Mbalax moom yow Rock Mbalax daan nga ko mbapat.
Waaw, Rock Mbalax drapeau chef de l'État laa ko daan.
Waaw, drapeau chef de l'État mbapat la rek, nu ngeen bëree yéen ñaar nga daan ko?
Waaw, Rock dafa doon jéem a xaar rek. Xam nga man dama gaawoon, dama fël tànk bi rek, daw ko tànk bi rek wéeru ko. Dama ko yëngal nii gauche, yëngal ko droite, daw fël ko bu max ko, daw lonk tànk bi. Xam nga tànk bi dafay des. Moom toog rek la ma def. Mbaye Guèye Ziro dafa jaaxle.
Mbaye Gueye Fass ci de Fass. Jour boobu la yéemu ci man. Jour boobu la yéemu ci man. Xam na nii xale yi mën bëri lañ.
Man dégg naa Gris Bordeaux yow yaa ko formé, yaa ko doon jël di ko yóbbu ay mbapat ak yooyu.
Mais loolu question la. Gris Yoff. Yóbbu ko Bargny. Yóbbu ko Tëngéej. Yóbbu ko Diourbel. Gris Bordeaux yóbbu naa ko ba Richard-Toll. Yaay fu ne yóbbu naa ko booy Fass yëpp lu ci bari yóbbu naa leen boppam, ndax su ma doon dem mën nañu àndal. Te man dama demee xool mbër yooyu du nekk mbër kii, dama la ajali ñi dama seen morom.
Dëgg la.
Bëri leen.
Dëgg la, dëgg la.
Soo ko gisee danger na leen bàyyi leen ba dem.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que kee xam naa boo leen dajeeg moom day ñàkk tournoi bi.
Dëgg la.
Jamono ji ay xale léegi bañ demee nag ba tàggat ba nekk mbër. Ndeysaan, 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 ba nekk mbër. Non, yàlla gars yi xam nañ ne man bëgg naa mbapat. Waaye lii yàgg na de. Ndeysaan, xoolal lii démb ngi nii. Làmb joolaa. Waaw, mais tamit bës làmb joolaa ngi nii de. Waa, mais bës yi foo jëlee nii?
Lii est-ce que xam nga fan la?
Ki kenn boo tegoon ay millions dama koy ñàkk tey.
Lii stade Njaareem la, Njaareem.
Ah, xoolal kii kan la ni?
Matar Silla.
Waaw.
Stade Njaareem, Matar Silla.
Man la ni.
Deux fii da laa daan de.
Fan la noonu?
Njaareem, Njaareem.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.